Yoreel bor état, état ni la fayal, nga ni damay dem grève, loolu kenn mënu ko dégg, kenn mënu ko nangu.
Waa xëri, loo wax si lii?
Réew rek.
Non, lii kay réew plus la.
Non, réew ak yaroo sa sago.
Pour man lu nekk moo xew, ndeke ñoom dañoo bañ a fay impôt.
Non, presse Sénégal nag réew nañ.
Lu tax nga ne dañoo réew?
Du ñëpp nag, mais am nañu ci réew ba dof.
Te loo si xamul, pour ñoom am nañ liñ bëggoon te affaire bi deful benn effet.
Parce que yow mal xiyam tey yéen ñëpp 90% ci télé yi def journée sans presse tey dañuy lebi dépense bu subaa.
Lu tax nga wax loolu?
Yoroo leen ay faqir ngeen, on a touché, xam nañ lépp.
Bougaas dégg naa wax na si de.
Bougane Gueye Dany dégg naa mu yee ci yàb bi.
Gaz bu ndaw moom lan la ci wax sax?
Wëy là maintenant xam nañu journalistes yi nga xam ni sont corrompus, wëy ñoo yàgg liggéeyal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko di leen fay xaalis.
Mais est-ce que loolu du dëgg?
Bougane moo la gën xam ne day fen, waxul dëgg.
Waxul dëgg, waaye ñun Baye Bougane maîtriser nañ ko léegi.
Non, Bougaas moom ay waxam jarul dóor sa doom.
Ñun Baye Bougane naan nañ ko de. Dañ laa maîtriser Bougane Gueye Dany, yow dañ laa yeew, xam nga yeew.
Te loo si xamul, fan yi ay tisatu Cheikh Anta Diop lay sol di Cheikh Anta Diop, Cheikh Anta Diop nee na ñun lay jéem a tëgg wëndeel noonu.
Non, yow Bougane xaw ma koy tëgg wëndeel, xaw ma koy tëgg wëndeel ci réew mi, mais du ñun.
Lu nekk sax.
Yeewu nañ, xam nañ li xew, loolu jeex na.
Léegi yow lan nga leen di conseil ñoom?
Ngeen ñëw toog ci table rond waxtaan ak jëwrin ji, ngeen bañ a dégg.
Kookan la?
Seen bàyyi Ousmane Sonko.
Est-ce que mu sell mi?
Mu sella sell ma.
Ak kan?
Ak seen kilifa Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Yi da ngaa dégg, amel naa la 1000.
Ngeen ñëw toog ci table rond waxtaan ak moom ci fair play. Barke yow mal xiyam mooy am ngeen nekk ci jàmm.
Buñ ko mënul nag?
Mënoo leen ko xolal impôt yi da ngeen koy fay ci wa iran ak wa baati man.
Mais grand, taxawal nag, état mën na leen ko baal de.
État bi am na loo xamante ne bu ko bëggee def ñun sax ñoo ko dul nangu.
Lu tax doo ko nangu?
Parce que gis nga maire yi nekk ci marché bii di jaay.
Waaw.
Kenn mayu leen jàmm ndax juuti.
Maire yi dañuy dagg impôt.
Dañuy dagg impôt comme ñëpp di ko fay. Kon ñoom ñu yor ay milliards nekk ci télé yi di génn fii naan wéy man moom li ma yoreel bor état, li ma ko yoreel mënuma koo fay.
C'est normal nag, ku mënul fay nan ngay def?
Nga tëj.
Tëj.
Ku yoreel état bor mënoo koo fay nga tëj.
Tëj ba kañ?
Ba keroog nga koy mën a fay nga ñëw.
Non xëri na yow da nga xaat ko trop yow comme nit dof rek.
Wala nga avance sax, yow nit da nga ko yoreel bor di ko romb gauche droite.
Waa ndànk.
Yow mën nga ma yoreel bor ba pare di ma jaay naq di deret.
Yoreelu ma la dara nag, ñoom ñoo yoreel état bi.
Fay mbaa tëj. Point. Maire yi jaay ci marché yi heure bu ñu xëyee fay juuti.
Waatal.
Barke yow man xuloo jël basar, waxuma laa ku yorob télé yor ay milliards bu leen ñu fontoo.
Journaliste yi gatsa gatsa lan woote de.
Gatsa gatsa nag ku nu ci woo, barke yow man xuloo jël basar, woo nga naal ci guxum soow.
Lu tax nga wax loolu?
Ku nu doxot ñu day la. Point, amul virgule.
Xuri bu ko fi waxaat de.
Ku ñu doxot ñu day la.
Waaw, rusal ñuy seetaan boog.
Non, ku ñu daa mais tamit yow de man sama biir bi day daw, ku ma ko yàq rek laay wut.